Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci turu direction générale bu Hizbut Tarqiyyah, kon maa ngi dikk rek di yëgal mboolem daara yi Hizbut Tarqiyyah biir réew, bitim réew, ne kenn ci nun di Serigne Moustapha Yacine Guèye, nga xam ne bu dee ku yàgg ci daara ji di nga ko xam, ndax année 90 91 ca Mermoz ca la bindu woon, bokk ci nun nag. Yàlla dafa dogal kon mu génn àdduna. Incha Allah tey jii lañ ko war a taxawu. Dëkk fii itam ci sunu biir, ci biir quartier bi nga xam ne kër yi nga xam ne Sëñ Atou ko ko joxoon. Loolee nag nañu xam ne la cay suñu wàll mooy taxawaay bu rafet, taxawaay bu matale. Ma leen di xamal itam ne loolee sax moom lañ naroon, ndax biñ ko yëgee biig loolu lañ jàppoon, waaye li ci dàqati mooy Cheikh Mamadou Mountakha ci boppam wool na ma boppam, sant ma ne ma taxawaay bu ma ci taxaw rek te mu rafet rek, na ñëpp xam ne moom laa ko defal. Loolu nag kon man tamit war naa wëlbatiku wax ko daara yëpp, ñu xam ne na ko ñëpp fasaale ñaanal ko. Incha Allah fii ci Touba dinañ ànd déglu ndigalal sëñ Cheikh moom sëñ Salih. Waxtu wi mu jàpp, yaakaar naa ne takkusaan la wax ne ci lañ koy taxaw, ñu gunge ko xaside yi, jébbal ko sëñ Touba, te ñaan magam ja, kilifaam bi nga xam ne moo ko dalaloon ci daara Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne soxna su mu am sax te ne ci këram bu jëkk ka ca topp yëpp Sëñ Atou ko ko joxoon. Kon nañu xam ne ànd googu moom àndu azal la woon. Dara nag ci diggante bi luñ fi sañ a xool lu dul sëñ Tuubaa amul. Kon nañ xam ne cëram tey ji incha Allah la ñuy naan sëñ Tuubaa gàttandu ko, teral ko, teeru ko, dalal ko ci àjjana yi firdaws ci barke borom Tuubaa. Lii mooy kàddu yi nga xam ne mënuma ko woon ñàkk wax. Tey ñaan waa Daara Tuubaa luñ ci def ci mobilisation nañ ko def. Bu dee côté direction générale it, li ñu war a def, man ba ma ko yëgee fa saasa maa demal sama bopp ci kër ga, waxtaan ak njaboot gi, ba fas yéene itam lépp lu ca aju duñ ca nekk kenn, te itam duñ ca ñeeblu dara. Lu ca mën a def ci lu baax nañ ko def, ndax nit bu ko Yàlla cëralee mu dem ba toll foo xam ne kuñ tudd ci yoonu murit rek da nga naan dinañ ne jëfam dem na fa. Kon kooku te mu doon koo xamante ne lu mu am ak lu mu xam ci daara ji lañ ko formé, loolu kon lu mu mën a doon rek sunu cër la, sunu ndam la. Kon moo tax mbooloo mi dinañ ñëw, gan nañu, moo tax ñu ngi koy waajal ci anam yëpp nag, lépp luy tax rek mu sag bi mat ñu ngi koy def. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëñ Ibrahima Keita sax jombul naam daara yu mu jokkool wax leen la leen ca war, nañ fexe ba luñ ciy def na doon rek dégg rek fi saasi daal di koy jëfe. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.